Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara bu baax a baax a baax, di ñaan, di leen ñaanal, di sàkku it ñaan ci yéen, di ñëw rek pour waxtaan ak yéen ci àdduna, ngir ku waxtaanul àdduna, ci lan la war a waxtaan? Loolu dina jafe, dina jafe. Dañoo waxtaan ba pare ñu am suñ ñu tagal yonent bi, ngir ñun moom duñ def dara ba bàyyi yonent bi. Su dul yonent bi ñun duñ dara. Ci turam la ñu wuyoo, ci mbiram, ci jàngaleem la ñuy doxee saa yu nekk. Ba tax na ci kaw loolu, si lu ñuy jiitoo wax rek, lu ñuy njëkkee wax rek mooy ci yonent bi, di ko sant, di ko gërëm moom yaa rasulallah. Moo tax tey ñu toog fii nii tey. Ba tax na suñ cofeel ci moom dañ ko wane saa yu nekk rek, fuñ dem, fuñ nekk, si luñ nekk, ci lépp. Waaw, ba tax na mbokk yi, ci lu ñuy njëkkee rek mooy ci xale yi. Nañ yar xale yi te xam ne xale yi ñooy mag yi ëllëg yi, xale yi ñooy kilifa yi ëllëg yi. Ba tax na lu ñu olof di wax rek ne bant, soo ko bëggee jubanti, si bu muy tooy nga koy jubanti. Su demee ba wow, soo ko bëggee jubanti day damm. Ba tax na mooy ci xale yi, si lu ñuy jiitoo ci ñoom mooy, mbokk yi, bu ñu am ami àdduna jaral bañ fàtte yar xale yi ci kër gi. Bu ñu jafe-jafe wala am ami àdduna, suñuy liggéey, suñuy lépp loo xam ne ci kaw àdduna rek, bu ñu jaral bañ war a mun a fàtte suñuy njaboot, di bañ a toog di waxtaan ak ñoom. Njaboot, lu ñu wax mooy alali Yàlla la, ngir nit am na àdduna lu ci biiram te mënut a am njaboot. Te soo gisee yow wala man, Yàlla dénk ñu njaboot, kon am na lu Yàlla seet ba dénk la njaboot. Kon alal du jënd njaboot. Ba tax na ci kaw loolu mooy lu jafe-jafe wala lu àdduna terali terali, jéemal rek yow mbokk bi di waxtaan, su dee si semaine bi la sax benn fan, nga di ko oo sa njaboot, di waxtaan ak ñoom, ngir àdduna moom ci luñ nekk lañ mun a wax. Waaye suñ fi jógee kenn mënut laa wax. Depuis àdduna bu mu sosoo, ñu ngi naan diw dee moom mu ngi woon fii, diw dee moom mu ngi woon fële. Ba tax na kenn xamut ci lu la leer, kenn xamut ci lu ko leer. Ba tax na si fuñ nekk nii la nit ñi war a dund dund boo xam ne dafa sell. Ba pare dinañ ci am kontaan, ngir benn fan boo yeewoo rek, benn fan manqué na ci sa àdduna loo war a diir boo war a dund. Ba tax na loolu jar na trop ñu bàyyi ko xel. Mooy ci kaw loolu, xale yi fu ñu leen di njëkkee yar mooy, ba tax na ñun ñaareel ci fu ñuy njëkkee xale rek mooy ñun ñaareel, xaleel bu juddoo te mënut a wax, boo ñëwee di ko foyee, di ko fob, waxal ak moom. Danga wax ak xale bi. Soo waxee ak xale bi, xale bi dee dina xam ne ah, ñii dee ay nit leen te dañ ñoo wax te dañ am pour wax. Kon xaaral ma jéem teel a jàngal loolu, xam lu ñoo wax. Waaye soo ñëwee si xale bi naan ko gili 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 gili, xale boobu noonu du xam looy wax. Moo tax kon xale boobu foofu lay jiitoo pour wax, naan gili gili gili. Kon xale boobu noonu bala moo wax dina jël temps. Waaye soo ñëwee ci benn boor bi la. Waaye soo ñëwee ñun ci jamono buñ ci dëkk buñ nekk nii, mooy dëkk nasaraan yi, ñoom jàngee naa ci ñoom loo xam ne tey su xaleel bu ndaw juddoo ci ñoom, koo gis mu war a ñëw pour fob xale bi wala pour gis xale bi, day wax ak xale bi, da koy laaj turam, day wax ak xale bi. Soo ko fa fekkee nag yow mu xelaatut, di nga foog ne mu ngee wax, waaye xale bi xamut lu moo wax. Déedéet, xale bi xam na lu moo wax, xale bi mu ngee jànga. Kon kooku dafa normal mu wax ak xale bi. Waaw, dafa normal mu wax ak xale bi. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Am na solo torop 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 torop. Foo ko nata rek weesu na foofu.